Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Ba dootoo doonati dara, wala mu xëy boog rey la, sa nguur folleeku, keneen toog. Mais daal àdduna lu mu mayoon nit ki dana ko nangu. Moo tax mu ne: wala tansa tuula dahri, la tansa laylatan sabixatuha fiha yuaddu uyubu. Mu ne bul fàtte sa diiru jamono, guddi ga nga xam ne suba ga, suba guddi googu ci lañu lay limal sa ayib, li nga mas a def ci lu ñaaw yépp. Waaw, guddi ga nag mooy sa lëndëmuk bàmmeel, suba ga mooy bisu àtte ba, yow man xiyaam. Nee na bul fàtte lëndëmaayu bàmmeel, bul fàtte bis biñ lay dugal ci bàmmeel, bul fàtte itam bëccëg ba ñuy régler say jëf, la ca baaxoon ak la ca bon. Waaw, wala tansa, bul fàtte tuula dëhri, sa diiru jamono. Bul fàtte, laa tansa, bul fàtte mukk laylatan, guddi goo xam ne sabixatuha, suba ga, fiiha, ca suba googa, yuaddu, ci la defi lime, uyubun, say ayib. Mu ne itam ala axiral anfaasi daawim bi fikrihi. Nee na fàttalikul sa mujjug noy, noy gi ngay mujje noy ci àdduna, bàyyi ko xel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dakiyul xijaa yowmal firaqi yahiibu. Nee na ku muus, bis bi àdduna di, bis bi nit ki di, bis ba muy tàqalikook àdduna, nee na dana ko tiitloo, dana ko ragalloo ba tax mu topp Yàlla. Waaw, maanaam nit bu muusee, boo dee borom xel, sa xel warul di tàqalikook bis ba nga xam ne dana ñëw, te bu ñëwee danga ci tàqalikook àdduna dem, te dootu leen dajeeti ba mukk. Waaw, moo tax mu ne alaa, boo yëgul ma yëgal la ne aaxiral anfaasi, mujjug nokki ga, daawim, na nga fat, na nga sax bi fikrihi, ci di ko xalaat. Ndax zakiyul xijaa, aji ñaw ji xel, yahiibu, dana tiit, dana ragal, yahiibu, dana bàyyi xel itam yawmal firaaqi, bi su tàqalikoo ba muy tàqalikoo àdduna te dootuñu daje. Kon nag yow miy tabax, tabax sa kër ba mu jekk, ba tabax sax pale booy ganalee say gan, toujours àdduna, toujours àddunaa ngi lay nax. Fàttalikul, xanaa xamuloo ne sa dig jege na la, léegi nga dem. Kon nag tabax fi barab boo dëkk, boo dëkki xaju fi, tabax fi kër goy ganale ay nit xaju fi. Fexeel ba nag, fexeel ba rek la nga koy tabaxe di lu lew, di loo moomal sa bopp. Su boobaa soo génnee àdduna, su fekkee ngir Yàlla taxoon nga tabax néegu gan yooyu, baax na, ndax dafay nekk waqfan lillah, day nekk sarax boo xam ne sadaqa jaariya lay nekk. Feeg yaa ngi ci biir suuf, nit ñi di fa dëkk, tiyaaba ba di la fekk ci sa suuf. Waaye bu fekkee tabax ko ngir puukare la, jaru ko, ndax léegi nga faatu, sa dig soreetul. Fa yaa ayyuha albaani maxalla diyaafatin, alam taalaman anna aljalaa qaribu. Fa yaa ayyuha albaani, yow miy tabax, maxalla diyaafatin, barab booy ganalee ay nit, te moo di hôtel wala kër goo dëkk, alam taalaman, xanaa yëguloo ne anna aljalaa, niki sa waxtu dee, qaribun, aji jegeñ la. Bis bu nekk yaa ngi jegeñ sa bàmmeel, ndax sa tuxbiruka al ayaamu annaka laacibu ka annaka yaa haada algabiyu salibu. Nee na bis yi, jamono yi, xew-xew yi ñu ngi lay wax ne la yaa ngi fo te yëguloo ko. Nee na yow daal dafa mel ni dañoo rekki sa xel ba xalaatuloo. Ana sa xarit bi nga fi nekkaloon te mu faatu? Ana jabar ji nga nekkaloon te mu faatu? Ana doom ji nga nekkaloon te mu faatu? Xanaa amuloo xel xam ne ñii faatu nit lañu comme yow, amoon ay bëgg-bëgg, nekkoon ak yow ci àdduna, xëy na nu dem. Fàttalikul bu baax ne yow danga gane si àdduna, te ku gane si da nga xëy ñibbi. La umruka maa yugni almaghani an alfata ida damma awsal almuribbi taribu. Mu ne ko giñ naa ci sa dund ne koom-koom, koom-koom, alal ju bari fanqul dee mukk, te itam alal ju bari amul njariñ ci bàmmeel.
Loo bari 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 alal, sa jëf rek lay fekk ci sa biir bàmmeel. Su dee jëf ju baax la, mu nekk jëmm ju rafet toog di la weti. Su dee jëf ju bon la, mu nekk njuuma bu ñàng toog ci sa wet di la wetli. Waaye daal fàttalikul ne bisa ngi ñëw, bisa ngi ñëw, alal amu fa njariñ, te moo di bisu dee. Baraba ngi boo xam ne alal amu fa njariñ, te moo di bàmmeel. Kon nag ngalawaay fagarul, fàttaliku bis boobu. Mu ne woona toskare koo xam ne dafay jeex, muy sukkandiku di dëgërlu ci luy jeex. Nit ki dafay dee, te lu dee jeex na. Waaw, yow bu dee ne nit nga te da ngay jeex, adduna bi di jeex, nga bëgg dëgërloo adduna, fi nga jàpp dëgërul. Mu ne kon nag jàppal ci liy des, te moo di àllaaxira. Waaw, soo jàppee ci àllaaxira nag, jàpp nga fu dëgër. Moo tax Yàlla ne kon mooy leen ci sama buum gi, wa'tasimu bi xablillahi jamian. Buumuk Yàlla gi nag moo di tawxid bu wér. Amal tawxid bu wér, xam ne loo fi am Yàlla la ko jox, xam ne itam puukare jarul dara ci àdduna. Li am solo ci àdduna moo di jaamu Yàlla, topp ko. Fa yaa wayxa faanin kaana yashtaddu faaniyan, tamassak tamassak bi baaqin laysa anka yaxibu. Moo tax mu ne kon del limaale sa bopp waxtu wu ne ci nekkat yow mi bis bi tey ña war a dem ci sëg yi ñu suul leen ca nga bokk. Xam nga boo limaalee sa bopp ci ñi war a dee tey ci bis bi, doo ci def lu ñaaw. Waaye bu fekkee nag da nga lim sa bopp, limaale sa bopp ci ne ñi fiy dund ba faaw nga, wala ñi fiy dund am fi 100 at nga, te ku ne seytaane jël na xalaat boobu def ko ci yow. Waaw, wan la ne yow danga fi yàgg. Waaw, seytaane moo ko def, waaye ki fi yàgg, ki fi dul yàgg, kenn xamu ko, mbiru Yàlla la. Waaye daal soo bëggee mucc, bis bu ne limaaleel sa bopp ci ne tey ci ñi war a faatu ci laa bokk. Mu ne bu fekkente ni def nga loolu, nee na kon sànni nga àdduna ci sa gannaaw, dellu ci sa borom, te ku sànni àdduna ci gannaawam dellu ci boromam daal di texe. Wa udda min al amwaati nafsaka nabidan waraaka dunya. Waaw, waraaka dunyan lil ilahi tunibu. Wa udda, na nga limaale sa bopp, min al amwaati, ci way faatu ñi. Na nga limaale nafsaka, sa bopp, min al amwaati, ci way faatu ñi. Su ko defee nabidan waraaka, nga sànni ci sa gannaaw nag dunyan, àdduna. Bu ko defee tunibu lil ilahi, nga dellu nag ca Yàlla. Moo tax mu ne woo naa ak kéemtaan, yéemu naa ci ki nga xam ne nee na dafa ragal safara ba pare tëdd di nelaw ba biddanti. Waaw, moom daal du julli mukk. Waaw, foo ko fekk daal day nelaw rek, du julli mukk. Waxtu Yàlla kay, waxtu Yàlla yi kay soxlawu ci dara, sóoraale wu ko sax. Te kat boo waxee mu ne safara rek laa ragal, foo tuddee safara mu ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te kat doo gis mukk muy def lu ko musal ci safara. Kooku daal man ragal safaraam googu yéem na ma. Mu ne itam yéemu naa ci ki nga xam ne nee na àjjana la bëgg a dugg, te foo ko fekk rek mu ngay yittewoo fo. Waaw, mu ngay yittewoo fo, lu mu war a gërëmee Yàlla fo la koy def. Waaw, xam nga ki am doom waroon ko sant Yàlla, ah, waroon a julli sant Yàlla, waroon a téye kurusam di tudd Yàlla di ko sant, waroon a saraxe sant ca Yàlla. Waaw, moom mu dem luye ji musique, góor ñi jigéen ñi jaxasoo di fecc. Kooku santul Yàlla, kooku kay dafa merloo Yàlla. Te kat xéewal gi la Yàlla jox am na ñu ko xañ, am na ñoo xam ne bëgg nañoo am doom, mënuñu ko am. Waaw, bu la ko Yàlla joxee nga war ko koo sant, ah, ngay fo rek. Te kat fuñ ne àjjana nga ne Yàlla ñu fa Yàlla dugal. Waaw, kay fa nga bëgg a dem da ngay def lu ko niru, lu niru ne yow bëgg nga fa dem. Ba tax na wér gi la Yàlla jox itam nga war cee jaamu Yàlla, nga foye ko. Taar bi la Yàlla jox nga war koo jaamoo Yàlla, nga foye ko. Alal ji la wàll Yàlla jox nga war coo jaamoo Yàlla, sante ko ko, nga foye ko. Te kat fu ñu waxee nga ne bëgg nga dugg àjjana, ñaar ñii de yéemu leen ci seen mbir.
Fa yaa ajaban man yahrubu naara naiman wa man yatlubu aljannati wa huwa laibu. Fa yaa ajaban, woo naa kéemtaan, woo naa kéemtaan, yéemu naa man ci koo xam ne yahrubu naara, mu ngay daw safara, naiman, te mu sax ci càggantey nelaw rek, du jaamu boromam mukk. Wa man, ak koo xam ne yatlubul jannaati, mu ngi sàkku àjjana, wa huwa laibu, te mu sax dàkk ci fo. Ñaar ñooñu daal yéem na ma. Moo tax mu ne kon kafa aaliman, moo tax mu ne kon lazizu taamin wal mula wa nuumatun li riksin wa xarqin wal bila sa yaubu. Mu ne ñett a ngi nii: ñam wu neex, col gu rafet, xéewal gu bari. Nee na bu ci nekk rek am na mujj. Ñam wu neex wi day mujj foofu, yére bu rafet bi day mujj ràpp, xéewal gu bari gi day mujj jeex. Kon jarul nga ñàkk sa diine, jarul nga ñàkk sa ngor. Ladidu taami wal mula wa nuumatun li riksin wa xarqin wal bila sa yaub. Mu ne kon fàttalikul bis bi nga xam ne ñàngaay bay tax ku ne di daw sa morom. Doom li muy bëgg bëgg waajuram dana ko daw, waajur li muy bëgg bëgg doomam dana ko daw, ndax ku ne say problème doy na la problème. Wa yawma yafirru almaru an kulli saaxibin kafa waacidan lilgaafilina yahibu. Mu ne fa yaa caaliman ilman wa lam taku caamilan alam yaani an taxsha alcalima qulubu. Mu ne nag li ma gën a yéem mooy boroom xam-xam bu jëfewul xam-xamam. Waaw, jàng ba pare jëfewuloo ko. Nee na kooku ma gën a yéem, ndax kooku moom la ñuy njëkk a mbugal sax ña daan jaamu xërëm. Wa aalimun bi ilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli ubbaadil wasan. Mu ne wa aalimun, boroom xam-xam boo xam ne lam yacmalan, jëfewul, bi ilmihi, ci xam-xamam, kooku mucadabun, ku ñuy mbugal la, min qabli ubbaadil wasan, lu jiitu ñuy mbugal ña doon jaamu xërëm. Kon góor gi ne kon alam yaani an taxshal alima qulub. Mu ne jot na nag xol yi ragal Yàlla, ndax Yàlla fi ne, li fi ne yépp Yàlla. Mu ne kon nag bul jënde Yàlla mukk alal, bu ko jënde daraja. Nee na ndax mag ñu baax ñi fi nekkoon seen xel rëy, seeni yitte kawe, ñoom yitte woo woon nañu fii ci àdduna leneen lu dul alal ak daraja. Seytaane nag rafetal na ko. Waaw, moo tax mu ne araaka taruumul maala wal jaaha rifaatan wa ma hakada ahlul ula wa anibu. Mu ne araaka, maa ngi la gis, taruumul maala, ngay sàkku alal rek, fu ñu la gis yaa ngi wut alal. Saa yi adduna bi ku fi amul alal kenn du la considéré. Ni nit ñi alal rek la ñu gëm, waaye lan la Yàlla gëm? Yàlla diine la gëm ak jikko. Waaw, wërsëg nag Yàllaa ko yor, ku ne dana la ko jox, lang ca moom dana la ko jox. Fët fëti taxul nga ñàkk ko. Waaw, fët fëti taxul nga am loo waruloon a am. Waaw, tey itam taxul nga ñàkk la nga waroon a am. Waaw, moo tax yonent bi ne bu ngeen dee wut wërsëg, wut leen ko ci dignité ak fayda. Mu ne ndax mbir yépp ci loxo Yàlla la nekk. Nee na te wutal na ko waxtu, wutal ko jamono, wutal koy cause. Nee na bu jotee rek, nee na bu waxtu wa jotee rek nga jot ci. Mu ne kon nag bu leen ñàkk fayda mukk ci ni ngeen di sàkkoo wërsëg, bu leen ci ñàkk seen diine, bu leen ci ñàkk seen ngor. Kon nag bu leen wut alal ba tax ngeen fàtte Yàlla, te fàtte Yàlla nag mooy fàtte li mu tëral. Araaka taruumul maala. Waaw, nga gis sax ku lay wax naan la alal moom boo dee toppatoo ndax ne wuti nuy lew naak lewul, yow wutal alal ju lew rek. Li Yàlla tëral daal, yonent bi nee na bàyyee naa leen loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànk ba mukk, te moo di Alquran ak sunna. Fexeel ba bul déglu waxu keneen ku dul waxu Yàlla, ndax dara ëppul. Imaamu Malik daan na jàngale ci Medina, daan na wax ne amul kenn ku mucc ci juum ku dul borom rawdu bi. Waaw, borom rawdu bi rek moo mucc ci juum, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul moom da nga juum. Bul basé wu ci sa waxu sëriñ. Waaw.
Bul basé wu ci waxu boroom xam-xam yi, waaw, basé wul ci waxu yonent bi, ndax moom dong moom mucc ci juum. Moo tax li yonent bi wax gën koo xool li keneen wax, li yonent bi wax gën koo xool li keneen wax. Waaw, ba tax na kon araaka taruumul maala wal jaaha rifaatan wa ma hakada ahlul ula wa anibu wa anibu, maanaa dellu leen ci Yàlla. Araaka siraajan yaxruqu dahra nafsahu muniran li gayrin inna daaka maxiibu. Nee na gis naa la nga di làmp, làmp boo xam ne yaa ngi lakk sa bopp, sondeel buy lakk boppam di niital keneen. Mooy nit koo xam ne mu ngi dajale alal te la muy dajale dara lewu ci. Gis nga ko, alal ja muy dajale foog na ne lépp lay dunde, fekk dundewul lépp. Xëy na su dee 10 million la, xëy na 3 million la cay lekk wala 2 million, daal di faatu. Leneen la ca des yëpp ñeneen la ko doon dajaleel. Waaw, bu faatoo nag ñooñu donn ko. Bu fekkee duñu borom diine, borom jikko, ñu noose ko di ca mooy Yàlla, bàkkaar ba di ko fekk ca bàmmeelam, bokka booleeg bàkkaar ba mu amoon ca wutin ba. Waaw, moo tax góor gi ne kon bul nekk sondel boo xam ne nee na da ngay niital ñeneen ñi di lakk sa bopp, te mooy kii wut alal te wutiwu ko anam bu lew, la muy dajale du pour boppam. Waaw, la muy dajale ci alal pour ñeneen la, wante nag bàkkaar ba pour boppam la. Moo tax ñu ne kon loolu ak sooyal ak pertangele bu ko nangu mukk. Moo tax mu ne afi kulli yawmin ta'muru nnaasa naasiyan li nafsika za aarun alayka yaayibu. Mu ne bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy digal nit ñi lu baax fàtte seen bopp. Yàlla xase woon na ko yahud yi: atamuruna nnaasa bil bir wa tansawna anfusakum. Yàlla ne yéen yahud yi, yéen a jàng Tawreet ba xam ko, xam li ma ci wax yépp, ba pare taxaw ci jàkka yi di waaraate, nekk ci rajo yi di waaraate, te kat li ngeen di wax nit ñi di jëfewu leen ko yéen. Mu ne loolu itam nee na gàcce la te ayib la. Kon li ngay digal nit ñi, jëfe ko ba noppi. Moo tax mu ne kon wa in amalan ankaxta ilman tanaasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu. Mu ne xam-xam bu fekkee jànqu xam-xam dañ ko sëyaleeg waxambaane jëfe. Jànqu xam-xam, xam-xam bu dee jànq la, ñu sëyale kook waxambaanu jëfe, nee na dana jur nguur goo xam ne coup d'état du ca am. Waaw, nguurug jàmm rek lay jur, te moo di àjjana. Àjjana muy nguurug jàmm gi. Àjjana coup d'état amu fa. Ndax lu tax? Ndax liy waral nit di iñaane moromam ba koy yéene safaan, ba koy rey, di ko tëru, Yàlla daf koy rocci ci ñay dugg àjjana. Wa nadaana ma fi sudurihim min ghil. Yàlla nee na àjjana amul mbañeel, amul soxor, amul tabarkalla lu bon. Lu tax? Ndax liy waral nit di soxor dañ koy rocc ci xolu nit ki lu jiitu muy dugg àjjana. Góor gi ne kon su fekkente ne sa xam-xam danga ko sëyaleeg jëfe, nee na danañ la jural nguur goo xam ne coup d'état du ci am, te mooy ku am xam-xam jëfe ko, nee na da nga am nguuru dugg àjjana. Mu ne ndax su fekkente ne da nga am xam-xam rek di ko tiitaroo te jëfewuloo ko, nee na dafay mel ni garabu tàndarma gu amul meññeent, njëriñam bariwul. Waaw, jëmm ju ne jodd rek la, waaye njëriñ la bariwul. Tàndarma la ko jox njëriñ mooy meññeent ma cay jóge. Waaw, jullit ñi di ko doge. Moo tax mu ne wa illa, su fekkente ne sa xam-xam sa sëyele woo ko jëfe, fa inna naxla laysat bi nafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatibu. Mu ni kon alayka tuqaa, inna alxuyuura jamiaha tadammanaha, inna taqiya najibu. Mu ne maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla. Nee na ndax mbir yëpp ñu ngi ko dajale ci ragal Yàlla, yiw yëpp mu ngi ci ragal Yàlla, mbooleem xeetu yiw yi Yàlla nga ko ndëxëñ ci baatu tuqa, mu di ragal Yàlla. Mu ne nag képp koo xam ne wooye nen la ne yow ko ragal Yàlla nga, nee na yow la ñuy wooye najib. Najib mooy ku ragal Yàlla. Nee na ku ragal Yàlla ku baax nga. Moo tax mu ne Yàlla soriwul nit ñi, jege na leen lool. Bu nit ñëpp juboon baax, Kon danañu jàkkaarloog jëmm Yàlla ju sell ja. Waaye taq-taqu nit ñi nag ak seeni bàkkaar moo tax Yàlla sori leen. Góor gi ne kon walawla sukunul aalamina li gayrihi ra'awhu ayaanan wal ilahu qaribu. Walawla sukunul aalamina, bu dul woon ak jengu mbindeef yi, li gayrihi, jëm ci keneen ku dul Yàlla. Bu fekkoon nit ñi jenguñu jëm ci keneen ku dul Yàlla, jenguñu jëm ci àdduna, jenguñu jëm ci alal, jenguñu jëm ci daraja, jenguñu jëm ci puukare, lu dul ne rek ñoom ñëpp dañoo jeng wuti Yàlla, wane ne ay jaam lañu, Yàlla gënal leen lépp. Nee na kon la ra'awhu, danañu gis Yàlla ayaanan, nee na gis bu fés, ndax wal ilaahu, Yàlla, qaribun, aji jege la. Li tax ñu sori ko nag moo di ne xol bi ñu waroon a dugal Yàlla, dañ faa dugal leneen, dañ fa dugal àdduna ak daraja ak alal. Moo tax mu ne ala axlisil amala wa alam bi annahu gayurun wala yarda al quluba tashubu. Mu ne sellalal jëf yi, boo dee def na Yàlla rek tax, li ngay def na Yàlla rek tax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Yàlla dafa fiir, Yàlla dafa fiir te xolu jaamam la séddoo. Nee na bu yorndoo xol ba fekk fa nga dugal fa keneen ku dul moom, mu lànk. Moo tax boo ko dee jullil, boo ci dugalee keneen mu bañ, mu di ngistal. Soo ko dee wooral, boo ci dugalee keneen mu bañ. Boo dee saraxe, boo ci dugalee keneen mu bañ. Moom li mu bëgg moo di la ngay def, nga def ko pour jëmmam rek, def ko pour moom rek. Moo tax ñu ne kon Yàlla dafa fiir, la nga koy defal moom rek na tax, bu dul moom mu lànk. Mu ne atushrikuhu gayran walam yaku xaadiran ladayhi lada xalqil wujudi aribu. Mu ne waaw, ndax dangay nangu di bokkaaleek Yàlla, di jël Yàlla barabam nga koy jox mbindeef? Ndax dama lay laaj yow mbindeef bi, bala Yàlla di bind, ndax dafa am ku fa teewoon? Kenn teewu fa. Ndax dafa am ku ko jox xalaat bi ne ko bindal diw? Kenn jox ko. Moom moo la xalaat, considéré la, bind la, kenn fekkewul. Mu programmé ñi la war a jur, programmé sa wërsëg, programmé sa environnement, sa lépp. Moom Yàlla moomu ba mu lay bind kenn fekkewul. Kon nag bu ko yemale kenn, ndax loolu du gor, loolu du ngor. Waaw, moo tax mu ne kon wala tarda an tulfa mutian li gayrihi wa dalika yastaxyi samimun aribu. Mu ne bul nangu mukk ñu fekk la ngay topp keneen ku dul Yàlla. Mu ne ndax nit su amee xel di ko ñor, di ko yew, nee na dana rus ñu fekk ko la mu waroon a jox Yàlla mu koy jox nit wala mu koy jox keneen. Moo tax mu ne kon amin baadi xalqi daati wal fi'li rabbuna yumaathilu afi lmujrimina salibu. Ndax amin baadi xalqi daati, gannaaw bi Yàlla bindee sa jëmm ba noppi, ndax Yàlla moomu danga koy yemale xërëm? Déedéet, doo ko yemale xërëm. Kooku istifham inkaari la. Moo tax mu ne na ngay fuglu sa boroom, ala raqibil mawla al muhaymini, ala raqibil mawla al muhaymina sayyidi fa nicma mutiun lil xabiri raqubu. Nee na foo nekk na fa nekk ak Yàlla, na Yàlla di wéttal ci yow. Nee na bu la àdduna wor, ndax maa ngi lay wax ne la àdduna ngi nii, soo ko laajee luñ lay wax? Fa in tasali dunya fa inna sururaha yacuudu cadaban yattaqihi adibu. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka adgaathi axlaamin badat wa taxiibu. Fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun walxaraamu cuqubu. Fa in tasali dunya fa inna wazanaha axafu janaaxan lilbacuudi xaluubu. Fa in tasali dunya fa inna ladidaha bidurrin wa bu'sin walbalaa'i mashuubu. Mu ne fa kayfa yakunu alfarqu walmawtu mandarun wa min bacdu ahwaalu rada wa kurubu. Kon mbokk yi, tabarakallahu, mel na ni li ñu amoon ci waxtu dafa jeex. Kon incha Allah téere bi fas yéene nanu suñu ko temps bi may, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Mën ko continuer ndànk-ndànk, ndax góor gi mu ngi ko tuddee jàjju xol yi. Téere la boo xam ne dafay jàjj xol yi, delloo leen ci seen borom. Kon tabarakallahu mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Ahmed.